Dal leen ak jàmm. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Libération bu tey jii, doon na indi li nga xam te ne moo di histoire kii di Doudou Diop, moom moomee nga xam ni dal dinay jóge ci réew mi ngir bëgg na dem fële ca l'Espagne. Loole nag mu doon def, la ko waraloon moo di comme li mu nekkoon lii di ab réalisateur ci li nga xam te ne moo di ci cinéma, mu bëggoon daal di dund li nga xam ne moo di aventure lii di émigration. Moom moomee nag maa ngi ci àndoon ak ay nit, te it film boo xam te ne daal dina man tur woo xam te ne daal na ko bëggoon a tuddee, waaye daal mel na ni ba mu duggee ba ci biir géej gi ca la daal di mujjee des ci li nga xam te ne moo di ci géej googee. Ndaxte buñ sukkandikoo ci kenn ki nga xam te ne moo di ab xaritam di jege ñaale boo xam te ne moom la àndaloon, mu di kii di Tafa, moom moomee daal na koy xamle, mu ni kat ca fee nga xam te ne moo di ca lalu hôpitalam ca la daal di ne gees foofee la ximmalikoo xool, gisatu nga xam moo di Doudou Diop moom nga xam te ne moom la daal di woon àndal. Moom moomee nag, gannaaw ba nga xam te ne ñii di ay mbokkam, seen waa famille, daal dinañ dugg ci ab néegam, daal dinañ xool gis fa li nga xam ne moo di ab kartam bu nga xam te ne jóge na ci li nga xam ne moo di ci waa Synpics. Leneen la moo di moom ca lay xamle ci ni kat moom daa bëgg a dugg ci biir gaal yi ngir mën a filmer li nga xam te ne moo di li xew ci biir gaal googee. Moo taxit kii di way juróom bu góor di ko xamle ci naan kat moom jàmbaar la, ndaxte la mu bëggoon moo di ngir wane li nga xam te ne mooy xew ci biir immigration bi, ci biir géej gi, ak it li nga xam te ne nit ñi koy dund. Waaye moom daal di mujjee daal di cay des, nekk beneen mbir bu nga xamante ni doy na waar loolu ci ñi nga xam te ne ñoo di way njabootuk lii di wàllu cinéma.